Billahi min ashaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi. Bismillahi ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaare kaña nal jaaratullahi. Budul ko nag sunu maam Maryaama jaaratuna, ko ñépp jaari jahim cey jaaratullahi. Budul ko nag rawdatu maam jaare fii Poroxaan, kon wóor ya daaxare dun dem jannatullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baalaxaay maam jaaratullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baalaxaay maam jaaratullahi. Xaddis ba neeku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi. Xaddis ba neeku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi. 400 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillahi. Nee leen salaamun aleykum bu so jaaratuna, yaa doon Maryaama yow maam jaaratullahi. Yaa doon Maryaama yow maam jaaratullahi. Iisa bnu Maryaama ruuxullahi kum laamoon, Jibriilu ñëw fa yakoonu jaaratullahi. Cheikh Bamba ne xaadama lam yakuneek lamu am wala yakunu li mumkinin min Allahi. Maa lay nuyooka ziyaaraaka yërëm lu fi yow, xol yaa ngi ruu yaa ngi sun cër yaa ngi lillahi. Yaa jar siyaare diraam tey sukku tey joxe hadiya lillahi ngir maam jaaratullahi. Nangul nu sun yéene ak sun jëfi nangu gu wér, te boole noog Bamba fil jannaati billahi. Bun yàqu bun yokki bun yàqit la Bamba defoon, saadix bu sax ci ndigal ngir jaaratullahi. Umu xadimi rasulillahi jaddatuna, mam Jaara bu soonu selmal jaaratullah. Umul xadimi rasulillahi jaddatuna, mam Jaara bu soonu semmal jaaratullahi. Dem leen siyaare ji sunu maam Jaara xudwatina, royteef la fii Poroxaan tey jaaratullahi. Dem leen siyaare ji sunu maam Jaara xudwatina, royteef la fii Poroxaan tey jaaratullahi. Ngir moonu wan ku nu doyloo doy rasoolu ta doy rabbul waraasey xubbam ba jaaratullahi. Doy loolu doy doy na Cheikh Bambaanu doy abadan, te moo doonay xayru xalxillaahi billaahi. Doy loolu doy doy na Cheikh Bambaanu doy abadan, te moo doonay xayru xalxillaahi billaahi. Jaajëf te jaajëf ndeyaa jëf jëf ju tax ba nu am ku kenn amul moo di xutbul xalqi billaahi. Taajul karaamaati fii diiwaani moo ko yoroon, tiijeen ak xaadirook naa jaaratullaahi. Raayow nga neel wa ca diiwaan ak dogal ya faam, sa dooma yor lépp yow maam jaaratullaahi. Waa mulku ak malakoot ak peyi arsi ya sax, Seex Bamba lañ daa safoo yaa jaaratullaahi, yaa doon saw turandoo Mariama yaa ko fi roy, yaa seere kun fa yakoonu jaaratullaahi. Seerel ne yaa bari ay ndam yaa mit jërëjëf, yaa boole baatin wa zaahir jaaratullaahi, yaa doonu Aminatun yaa doonu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Moo ñëwoon Njaañ. Andi fa defar moo ko fàtte mukk. Ku may waxtaane moom laay jëkk a waxtaane. Te bis ba nga jëkkee ñëw Njaañ, sëñ Saliou yebal fàtte mukk mukk. La ko waxe woon la nga fa indi woon lépp leeral naa ko jàpp. Waaye man tuuti ma ne ndax Alaaji Fallu Sëñ Saliou ba mu yónni yónnee Njaañ, Alaaji Fallu sa mii la yónni ñaari kees, kees bu ci nekk def 20 paquet ak 10 koro si suukar. Mu ne sëñ Fallu nee na moo ma yónni ci yow, seetal say mbokk wax la li mu la yónni wër nañ ci kër gi bari ñi nga ne sëñ Saliou nee na fii nga taxaw góor gi waroon taxaw, waaye daa bokk ci coobare suñu borom. Loolu nga ma wax li ma ànd naa ko yow fii ak boobu ba léegi sama dara tax kon ba tey nag fàtte wu ma fàtte mu ko sa baat sa ko li ma seqoon sa Waaw, jàppale nga ma ci.
Nekk lu ragal.
Sama yéen nag dafa noppeegul bu am waaj nag bu noppeegul togg moom bu ñoragul du ko mën a yem, waaye xam nga ne yow bu soobee Sëñ Tuubaa sëñ bi des na ko rek.
Dama ne bu yàq fii dañuy ñaan yàgg ko ñaan yàgg wax liggéey bu baax te yaa ko doxal nag. Waaw, tànk yi dugg fii di liggéey fépp.
Bokk ay waat rek la ma Sëñ Saliou cërale ci kër gi. Waaw, sëñ Cheikh a ngi fi woon, ñëpp a ngi fi woon. Su ma masaan ñëw ci soxna Xadi laay fanaan ci néeg bi, soxna Mati Jaxate nekk fee ci néeg bi, may jaabante xorondoom gi nekk ci biti ci ruq bii. Dëgg la wala dëgg? Ma nekk fi seen diggante. Su ma yendoo nekk kër soxna Mati, bu ngoonee ma dikk fanaan kër soxna Xadi, bassin bi nekk ci buntu kër gi. Maam may dugg ak maam Saliou nekk ak moom ci biir waañ bi, di ma xool bëtu yërmande. Boobu ponkal yaa ngi di ma sis nag, du ma tudd seen tur, waaye jëru ko, baal naa ñëpp. Li ma sëñ Saliou booleeg yow nag lu gën a neex loolu du ma la fàtte mukk. Te nit ki bu la defalee lu baax te waxoo ko, daanaka yow medd te bala may bëgguma jekk ba may faatu di ko nekk, mbaa may faatu ma di ko nekk. Lii laa koy waxee sama bopp, lii la am. Waaw, kon ñu ngi sant di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi sunu kanam rek di lay sëriñ Saliou. La tax mu bàyyi la fi moom xam na ko. Kon nag yal na la fi gën a bàyyi, yal na nga fi gën a yàgg lool, yal na mbooloo mi gën a fees del. Sëñ Saliou dénk la lool bu mu daan def ko fi jaay, ndax ñaan bu mu mas a joxe yaa ko lay, yaa tibb suuf sax jël tam suuf lay fii la waxande bi nekkoon, jënd musuwaari suuf di ko ëmb ay ëmb yot ko ko mu ñaan ko nga di ko sëñ Saliou di ko séddale jàmm. Ndax maa nga nee kon moom loolu lépp Sëñ Tuubaa may na ma fekk suñu jamono. Kon ku gore du la fàtte, ndax foog ma xam ne démb bu teyee bu subaa ma fàtte ko yow sama waay. Waaw, kon jërëjëf mooy sa baay. Ñaanal ma gone yi nag, ndax seen Pastef sori na ci maam doon ñu ngi nii taxaw ma kenn. Mag ñi nag moom bu ñu ko laalee suuf, bu ñu jabee, bu ñu tas yoon, ndax bu ñu ko defee duutu mën a am commandal dem ci tool. Nag na nga leen ñaanal xaalis bu bari ñoom. Modou Gaye de barki démb la fi jóge, ñëwoon na ci cantam. Waaw, waaye ñëw na, waaye ñëw na. Sëñ Fall mi ñëwoon na. Waaw, ñëwoon na, ñëw bu rafet. Nga daan ñëwee rek ñëw na ko.
Daa yónnee. Tey mu ñëw nag.
Yàlla bu la ci kenn ëpp soo bi gépp am, waaye yàlla bu la ci kenn ëpp li sëñ Saliou bi dénkaane, yàlla na la ko dénk.
Ba jàmm rek, ma naa ba seen toogu xaw naa tere nelaw la, waaye xam nga nawet bi li xew fépp rek. Ba jàmm rek jaw, jàmm rek, ba jàmm rek.